Ñëpp di àddu ci jëm coowalum France, Macron ak Sénégal. Ah, ñu ni Emmanuel Macron dafa sosal Sénégalais yi, ñi naan dafa sosal Africains yi, parce que moom jàpp na ni base militaire bi nga xam ni moo fi installé woon, ñoom ci négociation daal la ñu nekk, moom ci lu leen neex la daal. Lu tax ñoom ñu fiy jógee, moom ci lu ko neex la, ci lu ñu négocier ak moom la, moo tax loolee mën a am. Waaye jàpp na ne daal du suñu njàmbarte, du discours bu ñu tenir, du dara loo xamante ni teg na ko, loo xam ni daal ñoom ñoo fi bëgg a jële, ñoom ci boppam loolu leen neex la ñu jóge fii. Ci li nga xam ne gannaaw discours bi le président tenir, gannaaw ba nga xamante ni ñëpp ci la ñu taxaw daal ne France daal amalatuñu njëriñ ak yu ni mel, yooyu yëpp daal Emmanuel Macron teg na ko fële, daal di jàpp ni Afrique ca boppam ñu génn tepp armée français bi ci ñoom la dépendre.
Waaw, kàddu yu Macron yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, bettul kenn. Ah, en réalité bettul kenn, parce que Macron ñëpp xam nañ ci posture bi xam ne moom lay faral di doxalee. Ba d'ailleurs sax am na ak pays yu baari yoo xam ne nekk ñu ay africain am ak ñoom problème, te mu nekk ndeysaan le premier président boo xam ne moom mooy am ak problème ak waa àdduna bi yëpp. Premier président français bi xam ne moo nar a jote waa àdduna bi yëpp avant muy quitté. Moo nar a nekk Macron. Waaw, te nekk jeune xale, waroon na liggéey, di wax rek, di wax wax joo xam ne mu ngi indil France ay problème. Moo tax waa France fi mu ne ñoom ñëpp a ngi kaas. Waaye ma ñëw si benn mbir bu am solo.
Muy ban?
Macron dafa juum, dafa juum si déclaration boobu, dafa juum.
Lu tax nga wax lu ni mel?
Macron dafa insolent, dafa impoli.
Ah.
Oui, parce que Macron dañoo saaga. Na la ñu Macron saaga we?
Naka?
Macron nee na nous sommes ingrats.
Waaw.
Waaw, ñun nee na ñun dañoo ingrat. Ñu ne ko Macron, lan moo tax nga ne ñun africains yi ñun dañoo ingrat? Mu ni buñ amee jàmm ñun ba jamono ji, daanaka ñoom ñoo tax.
Ñoom ñoo tax, ci ñoom la ñu wékku.
Bu dul woon ñoom, jamono ji leneen la ñuy wax. Parce que bul fàtte ne base militaire française jóge woon na fi ci jamonoy Abdoulaye Wade. Mais Macky Sall moo ko fi indiwaat 2013.
Moom la.
Macky Sall moo leen fi indi woon. Ñoom mission bi ñu amoon mooy def le tout ba xeex wàllum terrorisme. Terrorisme moo leen fi indi woon. Léegi nag ñun dem nañ ba gis ne loolu jóge na fi, te dem nañ ba gis ne ñun suñu armée, l'armée africaine et l'armée sénégalaise, mën naa ko jël de manière particulière, l'armée sénégalaise am na les moyens nécessaires pour se défendre. Ñu dem ba juger nécessaire ne yéen da ngeen war a dem. Coopération militaire la woon, waaye gis nañ ne jot na yéen ngeen dem. Mais loolu lan moo jur problème ba muy jeexal xol?
Jaaxal na ñëpp.
Ba Macron xolam di bon, Macron ne ñun dañoo ingrat, ba pare ne ñoom sax dañoo poli rek, nee na ñoom dañoo yaru rek. Waaye décidé woon nañ pour jëlee fi seeni base militaire.
Waaw, loolu la ñu wax.
Ba d'ailleurs sax jotoon nañ ci discuter ak yenn pays africains yi ba am ñu nangu woon ba dugal ñu ñun Sénégal, te masul am day soob.
Ah, ñun kay sosal nañ ñu nag.
Ñu am na ku ñu dimbali, am na ku ñu setal.
Kan la kooku?
Jean-Marie Bockel mi xam ne conseil am la, conseil Macron la. Moo ñu setal. Fan la ko defee? France 24, moom laa lay tegal nii.
Ayca.
Ba pare door koo commenter.
Ayca, ñëwal ñu déglu ko mbokki internet yi dikkaat.
Il a dit: la présence durable de bases militaires étrangères est incompatible avec la souveraineté du Sénégal. Alors une question très simple, vous avez dit que dans les trois pays où vous avez échangé, vous avez pu aller, on ne veut pas, selon leurs dirigeants, fermer les bases françaises, mais est-ce que la fermeture de la base de Dakar est, elle, sur la table, puisque les Sénégalais ne vous ont toujours pas accueillis et vous n'avez pas vraiment eu d'échange à ce sujet?
Bon, le président Macron a reçu le président Bassirou Faye au mois de juin. J'étais présent à cette rencontre avec également un certain nombre de ministres sénégalais et français. Et le président français a posé clairement la question. Et la réponse a été: laissez-nous le temps de la réflexion. Et c'est
Loolu moo ci ëppaloon solo. Loolu moo ci ëppaloon solo. Laissez-nous le temps de la réflexion, c'est important. Ñu bàyyi xel ci loolu. Macron dañoo sosal. Macron nee na ñun d'accord nañ. Jotoon nañ waxtaan ba ñun d'accordoon nañ pour ñu jël fi base militaire, mais nee na ñoom dañoo yaru, dañoo baax rek moo tax ñu bàyyi ko fi ba heure bi, te loolu amul.
Trouvé woon nañu
Très bien. Jean-Marie Bockel mi nga xam ne conseiller la pour les affaires africaines. Moom ci boppam nee na bi fa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee foofu ca France. Nee na moom fekk fa la ko fekk ci audience bi, ñoom ñu toog. Macron bi mu soulever question boobu noonu, xam nga lan la ko président Bassirou Diomaye Faye répondre?
Lan la ko répondre?
Ok, laissez-nous le temps de la réflexion.
Nañ ñu bàyyeeg suñu bopp.
Ñu xalaat. Jotagul, parce que jamono jooju dañ doon waajal élection législative, amuñu woon jot googu noonu. Te diggante bi waxaatuñ ci.
Président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko dem ba ci réponse bi wax na ko lii suñu propre décision la. Xalaatuñ leen ci, lijjantewuñu leen ci. Ñun ñoo dem ba gis ne ñun dañoo war a am souveraineté totale, indépendance totale. Defatu leen fi dara, da ngeen war a dem. Loolu nag, réponse boobu, gëm naa ne Macron ba léegi mu ngi jooy. Parce que réponse Ousmane Sonko bi dal gi mu dal, kenn mënul xam nu mu toll. Ba ñu bari di réagir. Tey sax noonu laa kontaanee ci Sénégal yu bari, majorité bi. Parce que gis naa seen réaction yi. Ñëpp ci d'accord, parce que lii dafay wane l'unité nationale. Ak divergence lu mu am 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 na loo xam ne maanaam réew mi la touché quoi, la laal. Du parti bi la laal, du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la laal, du premier ministre Ousmane Sonko la laal, mais réew mi la laal. Donc lu mel su amee, ma gis ci vraiment ay critiques yu positives. Gis ci ay analyses yu pertinentes. Loo xam ne day dem au détriment de Macron, loolu dama ciy kontaan. Parce que tamit bu ñu ni di jàng wax, jàngal tontu.
Maa la wax lu ni mel.
Moo tax Macron ba mu waxee waxam bind, yaakaar ne dina ci génnee noonu la ko premier ministre tontu, mu ngi koy jooy ba léegi. Bu amee ko ingrat, ñoom ñoo ingrat, mais du ñun.
Dëgg.
Ñan ñoo leen doon xeexal?
Ñun, suñu ay maam.
Suñu ay maam ñoo leen doon xeexal bañ boom suñuy maam, ba moom yàggul dara mu reconnaître cette injustice. Ba le président de la République ne ko faaw ñu rétablir la vérité et def le tout ba réparer cette injustice. Moom mu d'accord ci, moom Macron. Kon tey nga ñëw bëgg ñoo gëm ne ñun ñoo leen war, parce que mënoon nañ leen wax merci. Au contraire, yéen ñu waroon wax merci te waxu leen ñu merci, ba pare trahir ñu, rey ñu. Macron moom moo def loolu.
Ba pare duñu sàkkal lim.
Di ñu mu ngi noonu nag. Macron xanaa dafa fàtte ne, xam nga, tirailleurs. Les tirailleurs à l'époque ñu ko créé, xam ban année lañ ko créé?
Ban année la?
1857. Xam nga nan lañ leen woowee? Force noire wala armée noire à l'époque. 1857, xam nga fa lañ ko créé?
Fan?
Sénégal. Bien vrai que am na yeneen pays africains ci bokkoon, mais ñu bari dañoo ñëw rejoindre, mais sénégalais yi ñoo ci ëppoon. Est-ce que comprendre nga li ma la?
Bu baax.
1857, loolu la nekkoon le premier régiment. Comprendre nga? Bon, léegi ñu ngi ko arrêté, maanaam ñu ngi ko dissoudre 1958, parce que dafa nekkoon année yoo xam ne vague d'indépendance la woon. Pays commencé demander seen indépendance. Donc 1857 lañ ko créé, 1958 lañ ko dissoudre. Waaye entre temps, sunu maam yi ñoo doon dem jamono jooju di dem di jàppale France ci seen guerre yi. Ba waxuma la sax avant may ñëw ci 39 45, avant may ñëw ci 39 45, sunu maam yi ci boppam, si lépp loo xam ne France doon na ci jëm jiital bataille, sunu maam yee daan jiitu.
Nekk ci kanam.
Nekk ca kanam di leen jàppale ba ñoom ñu tiit.
Seen
yaakaar ne ay giri giri la. Naan leen li ngeen takk àll leen ñu takk.
Ay laxat Jàkku.
Maa la wax loolu. Di nga ci gis image yu viral yoo xam ne da ngay gis tubaab yi naan nii ne dong ci ginnaaw sunu maam yi.
Di
Sunu maam yi jiite leen, ñoom ñu nekk ci ginnaaw di waaye di. Parce que ay tapet lañ, ñun lañ yaakaaroon, parce que homme noir da leen mas a jaaxal.
Nuñ def ba coloniser ñu kon?
Homme noir daf leen mas a jaaxal, xam nga rek ak seeni pexe. Xam nga tubaab am na xel. Am na xel pour xalaat.
Dëgg la.
Waaye amul doole pour xeex.
Maa la wax lu
Tapet la. Léegi bu ma ñëwee ci guerre mondiale. Tey jii mën naa jël année bi, le 20 juin 1940. Bi Allemagne di jël Lyon, parce que ñoom sous l'occupation allemande lañ nekkoon. Bi Allemagne di jël Lyon, sunu maam yi plus de 140 000 entre 39 44, wax ma 45 de, 1939 1944, plus de 140 000 tirailleurs ñoo doon jàppale France di leen xeexal. Léegi premier massacre bi, xam fa la commencé?
Fan?
Juin 1940, foofu ca Lyon. Sunu maam yi bari ñu massacré leen. Ñan ñoo leen massacré? L'armée allemande.
Allemande.
Waa Allemagne ñoo leen bombardé. Terewul ñuy wëy ci combat bi, parce que après leen rek moo leen yitteloon, la libération de la France.
Xeexal France.
Pour ñu libérer la France, parce que France, Allemagne moo ko moomoon. Moo tax premier ministre Ousmane Sonko wax na ko. Su nekkul woon tirailleurs yi wala su nekkul woon armée africaine, heure bii la France serait allemande.
Dëgg la.
La France serait allemande, maanaam bu nekkul woon xeex boobu, jamono ji France, Allemagne koy moom ba léegi. Mais africains yi, notamment les tirailleurs, ñoo doon xeexal France ba France mën a am liberté. Waaye si ñun la metti, maanaam ci africains yi la mujjee metti, parce que plus de 120 000 ñu jàpp leen, torturer leen. Ñan ñoo leen jàpp? Les nazis. Bu neen les nazis, on fait allusion aux Allemands. Hitler doon ko jiite. Ñu leen jàppoon, torturer leen, ñu bari ñu rey leen ci ay africains, rawatina ay sénégalais.
Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax a baax?
Bu baax.
Bañ jógee ci loolu nag, ba jógee ci loolu, ba ñi ci jàppoon, ñi ci Allemand yi jàppoon, libéré leen en juin 1940 bii armée française amee défaite. Léegi Français yi ne: ah, yéen tirailleurs yi, léegi dañ leen yóbbu Sénégal. Fan lañ leen yóbbu Sénégal? Camp Thiaroye.
Camp Thiaroye.
Bu ñu leen yóbboo Camp Thiaroye, dinañ leen jox li ñu waxante woon, dinañ leen ko jox xaalis ba ñu waxante woon ak yéen, dinañ leen ko jox.
Seen payoor.
Très bien, ñoom ñu d'accord, ñu indi leen fii Thiaroye, Camp Thiaroye. Léegi bi ñu leen indee Camp Thiaroye, ñoom ñuy laajaat seen alal lañ diggante woon ak tubaab yi. Tubaab yi di leen dawloo, di leen dawloo, di leen dawloo, di leen dawloo, ba pare bëgg si jëlaat 500 tirailleurs ne dañ leen yóbbuwaat beneen guerre. Ñoom ñoo tànk fay ñu leen duñ dem.
Ah, bien sûr.
Xam na lañ def?
Luñ def?
Bàyyi leen, nax leen, nax leen ba regroupé wu ci camp Thiaroye. Ñu xëy un bon jour, le 1er décembre 1944, fekk leen fa, bombardé leen. Te bi ñu leen bombardé ba pare, est-ce que xam nga benn affaire?
Ban?
Ñoom ñëpp benn fosse lañ bokk fu ñu leen suul. Dañ ñoo nax.
Naan ñu ay armeer.
Dañ ñoo nax. Gis nga fañ koy célébrer na du foofu. Ñoom ñoo ko tey, dañ ñoo nax. Benn fosse lañ leen dugal ñoom ñëpp, ne serait-ce que pour effacer l'histoire.
Kon amul armeer.
Du yow ban armeer? Fenn lañ boole suul leen fa pour effacer l'histoire. Maanaam bëgguñu woon ñun Africains yi, ñun Sénégalais, ñu comprendre l'histoire. Dañ doon jéem a nëbb histoire. Comprendre nasaxal naxasal suñu xel ñun ñëpp pour kenn bañ a comprendre. Mais xamuñu ne ñun ay Africains lañ, xamuñu ne ñun ay Sénégalais lañ, xamuñu ne luñ def mën nañ koo décortiquer, te loolu moo am. Injustice boobu nag lañ doon xeex pour ñu réparer ko, waaye du ma yem ci loolu.
Ak ci lan nga may yóbbuwaat?
France, Macron laay waxal fi mu ne nii, ma ne ko France. Biñ amee problème ak seeni colonie, tirailleurs africains yi ñoo leen jàppale.
Dëgg la.
Bi ñu amee problème ak Indochine, bi ñu amee problème ak Madagascar, bi ñu amee problème ak Algérie. Maa ngi fàttaliku Indochine mu ngi nekkoon 1900, n'est-ce pas, 47, de 1947 à 1956. Tirailleurs africains yi ñoo leen dimbali ci xeex boobu. Macron teel benn ñaar. Madagascar 1947, tirailleurs africains yi ñoo leen dimbali ci xeex boobu noonu.
Na tey ñaar.
Beneen bi muy téye mooy lan? Algérie 1954, 1962. Ñun ñoo leen dimbali, teel ñett.
Na tey ñett.
Ñun ñoo leen dimbali. Bu dul woon tirailleurs africains yi, notamment les Sénégalais yi, guerre yëpp wala bataille yëpp dañ koy perdre. Ñun ñoo leen libéré. Ñoo leen dimbali, mais amul reconnaissance. La triste réalité mooy amul reconnaissance, parce que bu amul reconnaissance, non seulement dinañ leen jox seen xaalis bi ñu waxante woon, mais aussi duñ leen trahir ba leen di rey.
Di leen buum.
Di leen boom ba pare. Beneen ingratitude bi mooy ñu am doom ju mel ni Macron taxaw jàkkaarloo ñun naan noo yéen ay vous êtes ingrat.
Yabaate.
Alors que ce sont eux qui sont ingrats.
Ingrats, ouais.
Effectivement loolu am, ce sont eux qui sont ingrats, loolu moo am.
Dëgg la.
Parce que ingratitude mënta weesu lañ def ci histoire. Moom mu ne da koo metti, moom Macron loolu la wax, mu ne da koo metti ba dina def le tout pour ñu corriger loolu, dina def le tout ba vraiment ñu réparer cette injustice. Nga bëgg ñëwaat tegaat beneen injustice mooy lan? Parce que dañ ne seen base militaire doyal nañ ci, na fi jóge.
Dafiy dégager.
Mu jeexal sa xol. Mu jeexal sa xol ba nga ciy wax ay kàddu yoo xam ne waroo ko wax. Macron, gis nga ñi yor réew mi nii. Xam nga ñi yoroon réew mi si année yi, si régime yi passé, ay mag la ñu woon. Doonuñu woon man di tontu tax di wax yenn yi, mais ñii yéen a bokk benn génération. Non, boo waxee midi une minute, midi deux dañ lay répondre.
Maa la wax.
C'est important nga bàyyi ci xel, parce que ñii même génération la, mënoo leen a jaay dara. Te liñ njëkk a indi mooy rupture. Liñ daan taxawee di tàllal suñ loxo ngir ñuy may, loolu amatul. Liñ daan ñëwee di yërëmtalu seen kanam, loolu amatul. Yéen a ngi nii nee ngeen base militaire wa dañ ko fa waroon a bàyyi wala lii de daf ñuy indi problème ñu nax yéen. Waa benn affaire laa lay wax: ñun bu ñuy dem France, nan la ñuy def? Dañuy laaj visa wala?
Ah, bien sûr.
Dañuy te pour nga dem sax problème la.
C'est tout un problème.
Visa boobu balaa nga ciy jot di nga daj lu ne.
C'est tout un Dara.
Ñoom bu ñu ñëw fi lu ñuy laaj dara. Dara, duñ laaj dara. Dañuy ñëw fi def fi lu leen neex, du mujj fenn. Léegi ñun nag suñu waree jël suñu décision, ñu ciy gis seen bopp di mer. Ñoom lan lañ bëgg? Lan lañ bëgg? Ñoom pays lañ souverain indépendant, ñun ñu nekk pays souverain indépendant. Lu wér a ngoogu noonu, dara mën koo dindi. Te ñoom dañoo war a xam loolu. Moom it Macron dafa war a xam loolu. Dafa fàtte benn mbir.
Muy ban?
Macron, ñoom dañoo soxla. Bul fàtte Sénégal dafa am pétrole, am gaz. Bu yàggul dara mbir maa ngi balax balax yi muy am solo.
Ay ressources Ay ressources kese.
Waxuma la sax bu dul ressources naturelles yooyu, mais ressources humaines. Parce que nit ñu bari kañ nga koy xam ci Covid bi. Covid bi bi mu jotee, tubaab yi di dee. Tubaab yi di dee, amuñ main d'œuvre, ñuy dee. Africains yi lañ doon soxla pour ñu leen di dimbal seen liggéey. Bu loon Africains yi, tubaab France ak Italie, feneen ak feneen, heure bi leneen la ñuy wax.
Africains yi ñoo fa nekkoon di liggéey. Parce que africain, suñu borom moo ko may yenn yi, mën na tenir yenn yi loo xam ne tubaab mën ko tenir. Tubaab mën na soj léegi faatu yàllaaw.
Dëgg la.
Mën na soj léegi faatu yàllaaw, alors que africain, suñu borom moo ko may loolu. Ba ñuy bëgg a dee ci Covid bi, ñun ñoo leen doon dimbali. Nañ ñu respecté, ah noonu nañ ñu respecté.
Dañoo war a respecté.
Dañoo war a respecté, loolay wax ji, dañoo war a respecté. Te xamul ne ñun ñëpp ñu soxla comme keneen keneen ni mu soxlaa keneen keneen. Xam nga, dañoo nekk ci monde boo xam ne c'est un village planétaire. L'indépendance dafay am, waaye l'indépendance bi fi am signifié wul l'interconnexion.
Maa la wax.
Dafa am l'interconnexion des pays, am interdépendance des pays, maanaam pays bu ne da ngay soxla sa morom. Na dem xool France, nañ dem nga xool. Ñun coopération militaire si lañ jëm. Ku ko bëgg yóbbu sujet bi, ku ko bëgg yóbbu si ay diplomatie ak yeneen, loolu beneen affaire la. Mais coopération militaire lañ wax, dañ ne base militaire bi dafiy jógee, defatuñ fi dara. Bul ci indi leneen ak leneen. Fii mu ne nii, Afrique, pays européens yi wala pays asiatique yi wala pays américains yëpp ay wër Afrique. Ndax lan? Ressources naturelles yi fi am. Waaye damay dem au-delà, mooy ressources humaines yi fi am. Parce que fii Afrique, rawatina Sénégal, dafa am capital humain bi premier ministre Ousmane Sonko di faral di wax, dafay bari fii te dafay am. Comprendre? Moo tax tey jii su ma gisee ndeysaan yenn mécontent naan waaw, Ousmane Sonko lii warul woon a wax lii, wala di critiquer Ousmane Sonko, kii bi ak Macron, da ay retaan da lay jàpp. Ñooñu amuñu problème de si mbir mi. Problème mu nit lañ am, mooy Ousmane Sonko la xale yi bañ, gaa yi bañ. Nit ñooñu noonu, koo gis mu critiquer, mooy Ousmane Sonko la bañ. Parce que Macron yow sax dalaa saagawaale yow.
Kan?
Kii di critiquer, yow mi sax saaga na.
Déet, nañ leeral point boobu.
Kii critiquer Ousmane Sonko, Macron sax daf koo saagawaale. Mais moom nangu na saaga bi ko Macron saaga, waaye daa bañ Ousmane Sonko, na dal ci kaw Ousmane Sonko. Chaque jour moo wax la ko fii, nee naa la am na ñoo xam ne homme politique yu bare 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 bañ Ousmane Sonko yegg na leen foo xam ne bu leen Ousmane Sonko waxoon ay góor ngeen, ñu ne ko déedéet, jigéen laa, pour contredire ko. Bañ Ousmane Sonko yegg na foo xam ne ku mu si jàkkaarloo ne la góor nga, nga ne ko déedéet, jigéen laa, pour yow nga contredire ko képp, mais du leneen. Mais lii nii Macron def nii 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 tey, maa ngi seetaan waa TFM. Li ñuy bari wax wax lu leen neex yépp, tey gis naa leen seen plateau matinal bi. Gis naa leen ñu wax ci ay kàddu yu am solo, ñëpp kontaan, ñëpp ànd ak Ousmane Sonko.
Mais ay sénégalais lañ quand même.
Parce que solidarité lii Unité nationale la, dañoo war a ànd ñun ñëpp.
Loolu moo leen war.
Lii Sénégal la. Du Pastef. Est-ce que da ngaa dégg mu ne la Pastef, les Pastefiens sont ingrats? Déedéet, lii africains yi la, sénégalais yi la. Kon ñun ñëpp la concerné. Amul waa Pastef, amul waa APR, amul keneen ak keneen, ñun ñëpp la, sénégalais. Mais ku ci génne sa bopp dem di dal ci kaw Ousmane Sonko, mooy nekkatoo sénégalais.
Ah, kon de dinaa ñëw ci ñi nga xam ne dootuñu nekkati ñu sénégalais.
Boo ci ñëwee moo wax leen lu leer. Boo ci ñëwee moo wax leen lu leer, parce que lii dañoo war a doon benn say. Xamal Macron carrément ne ko attention, ñun Sénégal, nous sommes un pays souverain indépendant.
Tegal foofu sa baaraan ma ñëw.
Ok, teg naa ko fa.
Ayca, Cheikh Ahmadou Bamba. Lii yan kaddu tey nga yëkkati ci gannaaw ba Macron waxee ni base militaire bi nga xam ne war nañ ko génnee fii ci Sénégal, ñu daal di jëlaat seeni bagage, daal delluwaat ca France. Nee na moom am na ci mainmise ndax ñoom ñoo d'accord te wax.